Ci yéenekaay yi dañuy fekki studio 14, Mamadou Mohamed Ndiaye mu ngi taxaw. Mahmoud.
Oui, Pape.
Ngoné Ndiaye géwél ba mu ñëwee yow la njëkk a laajte.
Ah, lu ma def?
Xale bi revue de presse.
Ah.
Waaw.
Oui ma.
Waaw.
Ne ko na ma dagg, na ma doo kiyal place rek maag sama délégation ñun tamit.
Ah. Ngoné, waxal ak Mouhamed.
Ah.
Mouhamed, maa ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax soxna si.
Naka affaire yi, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii rek.
Jaajëf.
Xam nga yow dangaa bokk ci ñun, boo woote woon naanum sàngara sax dañuy tërëf bu ñuy.
Déedéet, loolu rëy na. Baa ñuy dox di yàlla.
Waaw, kon
lii nga wax nii boo ko waxoon ci wetu Macky.
Waaw.
Mu def leen ni Massamba Gueye conseiller technique. Nga ni boo woote woon naan sàngara nga dox yàlla mbaa nga tërëf dem.
Waaw.
Loolu dafa rëy yow.
Yow ngeen rek nga wax am uyu ma am tegal ma portable bi. Sànnil ma ko foofu.
Andi andi andi.
Ak bu biisu.
Andi andi.
Bu biisu. Xale yi am.
Andi.
Àddina teraanga nen la. Waaw, ku ci waxul loolu laay ndeysaan baalu ba la.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay.
Mais baa yaa ngi ci jàmm soxna si?
Maa ngi sant Serigne Touba bu
Alhamdulilah, yàlla na la ci Serigne Touba dugal ci jàmm, génne la ci jàmm.
Amin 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 amin.
Ay ca Pape.
Ma bàyyi la nga bëmax ko.
Ñu koy waxee jërë ngeen jëf.
Ayca door ak Observateur mi xëy dikkee ñun ci lu aju ci njiitu réew Macky Sall ak yéenekaay beeg li mu gis. Li ngeen di gis moo nekk ci xët mu njëkk Observateur. Lan la journal bi nañu Benno Bokk Yaakaar, Macky Sall am na benn offre politique bu mu jox ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci boobule coalition. Lan ak lan la? Yéenekaay bi nañu bokk na ci li nga xamante ne Macky Sall sant na ko gaayam yi, benn ci moo di nañu ko gunge, moom it li war ci gunge mu def leen ko. Mais nag amul kenn ci koo xamante ne ci ñoom bu ñu eggee ci atum 2017 da nga nekk candidat ne da nga yuutu réewum Sénégal. Ñi nga xamante ne ji ñoom la proposé loolee, journal bi nañu ñoom la ñu sàkku ci président Macky Sall moo di benn protocole boo xamante ne yi moom jiital APR mooy ki koy signé ngir loolu ñu juboo ñu mën ko respecté wutali 2017. Xel yépp tey ma ngay wutali Assemblée nationale. Lu xew? Premier ministre bu Sénégal di Mohamed Boun Dionne, journal bi nañu tey jii lay def déclaration politique générale. Ban yéenekaay moo ko wax? Moo di Le Soleil. Yéenekaay bi nañu moom Boun Dionne fokk askan wi di xaar ci déclaration politique générale bi. Journal bi nañu jàpp leen bokk na ci askan wi ñu wàññi leen njëgu dund gi, bokk na ci wutal ndaw ñi am xëy, bokk na ci wàllu éducation ak it fexe ci réewum Sénégal ba fu waay mën a nekk lu mu sori sori boo feebaree mën a faju. Lii daal ci la ñuy xaar Boun Dionne ci déclaration politique générale ba. Le Temps mooy xëy ko moom misaal ci noo xamante ne ji ñëpp xam nañu ko. Yéenekaay bi ñi la ko boole ay ca wet ga ñoo fa gis ñoo xamante ne ñoo ngi toog ci buntu dispensaire, ñi yor seeni paan ak seeni xandi di xaar am ndox. Lii nii ay lujum la, la ca des ab sondeel la. Ci gàttal nañu faju, nañu am ndox mu baax, nañu am lu ñu dundee, nañu am courant, nañu am lu ñu lekk. Yéenekaay bi nañu moom Mahammed Boun Abdallah Dionne demande sociale bi jamono ji ñooy li ko sikkimu moom la war a lijjanti. Walfadjri moom xëy ko ko jukkil ci 12. Journal baa ngi nii, 12 travaux de Mohamed Dionne. Journal bi nañu jamonoy Abdoul Mbaye ak Aminata Touré, déclaration politique générale bi ñu def ku ca nekk ak sa ay jaar-jaar. Loole yéenekaay bi di Walfadjri xëy ñu defal nataal bi, defal ñu li nga xamante ne ji moom maanaam daal moom moo fi am. Walfadjri moo gisee noonu. Direct Info moom it dellu si na ci, waaye dafa jox kàddu gi koo xamante ne ji ab politologue la, mu di Insa Sané, Ibou Sané. Kon Ibou la mu wax mooy bu ci kenn xaar miracle ci déclaration politique générale boobee. Kii mooy Boun Dionne, premier ministre bu Sénégal Mohamed Abdallah Boun Dionne. Leneen nit loolu Direct Info xëy na si dellu si moo di urgence yi nga xamante ne ji jamono ji mooy li koy xaar. Ñu dem ci la Sénégal fekki fa kan Pape Diop ñu démb ca tribunalum Ndakaaru jëm ci àtte Karim Wade moo amee xët mu njëkku laas jiital Sénat ba woon. Yéenekaay bi nañu démb wax nag àttekat yi, mais ci gàttal daal moom Pape Diop ay waxam liñ ci mën a jàpp moo di dafa seetal Karim Wade ba mu set wecc, boole ci nag weddi ki nga xamante ne ji moo di Cheikh Tidiane Ndiaye ak li mu waxoon. Cheikh Tidiane Ndiaye Pape Diop démb ci seen jano ba populaire nañu tàngoon na, neexoon na. Loolee yéenekaay bi di populaire mooy ki ko gis. Ñu gis ki ñu gëj a gis ba xët mu njëkk journal bi nga xam ne moo di Libération. Moom bay la woon mi ngi njiital LONASE ba woon. Journal bi nañu li ñu ko doon tudd ci coowal panafricain des Jeux non lieu la ca mujje, maanaam daal kenn toppatu ko dara, kon yoon bàyyi na ko moom bay la woon. Ñu dem ci populaire mi dikkal ñu ci lu doy waar wàllu césarienne yi. Yéenekaay bi di laaj ndax ay jublan la yu docteur yi di def, maanaam médecin yi ngir mën a am xaalis, wala ndax léeg-léeg wàllu paj mi moo koy laaj, mu di urgence médicale. En tout cas césarienne populaire nañu lu mu gàtt gàtt 800 000 la jëm 1 million ak lu teg. Yenn ci médecin yi nag ngir bëgg am xaalis da ngay ñëw ñu imposer la ko te sax far doo ko soxla, mais ñoom nañu ko def rek ngir am xaalis. Yéenekaay bi moo ci dikk ci biir journal bi ñoo ngi cee kàddu docteur Atab Badji mi nga xam ne médecin yi amuñu benn intérêt di def césarienne fekkente na borom soxla wu ko. Ñi am soxla mooy hôpital polyclinique. Quotidien moo ñu wax lan moo fa xew. Yéenekaay bi nañu jamono Xaalis caissier dañuy vide caissier ba mu dee caissier principal ba di El Hadj Lay ci Ndiaye. Journal bi nañu mu vide caissier, yóbbu fa ay millions yu bari dem yoonam. Sunu lamb foofu laa jëm ak Modou Lo mi nga xamante ne ji jamono ji ma nga ca Canada. Foofee la sunu lamb séq ak moom waxtaan, moom xarañ loo gonek Parcelle gi, gonek Rock Énergie gi. Modou Lo, lu aju ci combat bi nga xamante ne ji moom la ko askanu Sénégal di sento. Ah Pape nguy ma sunu lamb nag tontom ak andiwu ko, kon mi ngi noonu ni ñuy def mooy ah.
Nga ni?
Sunu lamb tontom ak andiwu ko.
Andiwu ko.
Andiwu ko de.
Tonton ak dafa yéex a ñëw.
Ah, def na lëf de.
Ba mu jógee, ba mu xëyee 5 heures.
Ah.
Assemblée la jubal.
Waa léegi wuy ma.
Waaw.
Naa wax ci làmb ji, waaye observateur lay dem nii.
Waaw.
Ki mooy Saloum Saloum. Lutteur la. Observateur nañu dañu ko jàpp jamono ji ndax dafa am ñu mu àndal di trafiquer cocaïne.
Ay saan ay wax nga bëgg.
Ah, wax naa ko ba pare kay.
Jeex na, kon ñu bàyyi la nga dellu rajo ba. Merci Mamadou Mouhamed Ndiaye ak ay gros mots toute la journée. Mën nañ la déglu RFM wala ngeen seetaanaat replay yu revue de presse bi ci gfm.sn, site boobu la nga xamee ni moo fi ne di joxe ay xibaar yu wér te wóor. Et puis mën ngeen gisaat émission bi ci gfm.sn ba noppi itam ci chaîne YouTube bu Télévision Futurs Médias di ngeen.